إن ابن عبد الله فاق كل من أبداه عن الخالق الزمن. إن ابن عبد الله فاق كل من.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه سوي الرضوان والتمكين. Bokki jullit yi yépp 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 ak fuñ mën a ne ci réew mi di Sénégal ak biti réew, maa ngi leen di jotalum nuyoo, te nuyoo boobu ma de ko teg ci samay kilifa ci yoonu murit, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa dul jar may baamu li nu fi tax a daje, muy ñaari jaami Yàlla yoo xam ne goro ndeysaan am na luñ wax, benn ñàkk xam-xam képp tax leen ko wax. Waaye bala maa jëm ci loolu, maa ngi jéggulu Yàlla, di leen jéggulul Yàlla, ndax Sëñ Tuuba ñaar képp ay tax nit wax ci moom lu mu fa wax. Li ko Yàlla defal dara bañ la caa xeeñ wala sab xol bañ koo jublu, wal hiyaasu billaahi. Kenn ci ñaar ñooñu nag jërta waxal. Daa gis na déggit ñu naan Sëñ Tuubaa mën na boppam, dëgg la. Sëñ Tuubaa mën naa xeexal boppam, dëgg la. Waaye man damaa jàpp ne ab murit dëgg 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 dëgg, bu nit waxee ci sëñ bi lu mu wërta wax, wërta nekk sax sëñ bi ba mu di ko fayul. Ndax nun Sëñ Tuubaa lan am, dañuy sant Yàlla ci boole gim nu booleeg Sëñ Tuubaa. Ñu ngi doole sant Yàlla ci boole gim nu booleeg Sëñ Tuubaa. Duñ ko fàtte mukk, duñ ko jaawale mukk, duñ ko boole kenn. Ci loolu la ñuy dund, ci la ñuy dee, ci la ñuy dekkee ëllëg. Ma am tuuti nag, ma am tuuti nag lu mu bëgg a leeral. Bis ni ke tey ñooñu wax wax ji danaa leeral nag ba bu ëllëg gi si biir keneen du ko waxaat. Waaye nii ko sëñ Cheikh gi waxe, yabeel gi dafa bari, bokkul du ci ñuy wax kepp, ñiy bind a ngi bind, ñiy bind xaside yi te waruñu koo bind ñi ngi bind, ñiy géewi addis di wax ci sëñ bi lu dul dëgg ñi ngi yàq. Ma bëgg nag maag ñi ma bokkal sëñ Touba, sëñ Touba de ma ciy mag, waaye kenn mënu ko ma ko gën a jege. Ku nangu tey nu def ak mbootaay, mbootaay goo xam ne li koy tax a jóg mooy défendre ñiy gàkkal yoonu murit. Bis ni ki tey, bis ni ki tey di 15 fan, yaakaar naa ci weeru sawar, mbootaay googu sosu na. Yaakaar naa ne buñ doxee lan war a dox.
Buñ doxee lan war a dox, buñ defee lan war a def, yaakaar naa ne yii ñu bëgg a saafara lépp dana saafara wu. Fépp fu ma ci war a dox danaa ko dox, lu ma ci war a séq ak état danaa ko séq ak état. Ndax tey seetu leen ku woyoon sa woy wala nga taalif sëb taalif
Déglu leen.
wala nga def sa dara lu la amal importance, danga am loo ca def loo xam ne li ëllëg gi si biir du waay du ku jóg rek aw ca sàkk, danga ko protéger. Dana am li ñuy wax droit d'auteur. Sëñ Tuubaa nag moo ëpp lépp ci ñun. Bis ni ki tey balaa nit a bind xasida di ko móol, dana aw ci mbooloo mi ba xam yokku nañ ca wala wàññi nañ ca. Lu waay rëy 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 di boroomu xam-xamu démb, bala ngaa waxati dara lu jëm ci Sëñ Tuubaa, danañ seet bala ngay wax ba xam foo ko teg. Ku taalifati téere di bëgg a tudd sëriñ bi, danañ xool ba xam la ngay wax ci sëñ bi lu mu. Yaakaar naa nag loolu am naa ci sañ-sañ waxtu wu ne. Maa ngi ñaan boroom réew mi mu jàppale nu ci loolu. Maa ngi ñaan ki nga xam ne mooy ministère de l'intérieur mu jàppale nu ci loolu. Ba loolu jàllee nag, ma gën a leeral ne li waral woote bi du lu ñu séq ak benn tariixa. Képp ku ngeen dégg mu wax ci rajo bi tudd ab tariixa wala mu tudd kilifa yoonu tariixa, tudd loowuñ ko. Ñaari nit ñoo wax te maa ko dégg ci sama nopp bii, kenn nettaliwu du jar man fañ aw ma dafa awaat, ndax loolu rus naa ko ci sama làmmiñ. Waaye nag lu mooy rëy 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 rëy, fañ taxawoon wax ko nañ fa taxawaat tuub ko ba àdduna sépp dëkk. Loola mooy saafara. Ginnaaw ab yéefar bi gëmul Yàlla mooy dund ci kéefar lu yàgg, dugg ci lislaam, lam defoon lépp Yàlla baal ko ko, astamaak ku ne ab jullit la. Waaye ci gàttal, bëgg naa ñu joxaat Sëñ Tuubaa orma, bëgg naa ñu joxaat kilifa yoonu murit wi, xalifa général bi jiite murit wi orma. Bëgg naa ñu respecté yoonu murit. Ñun tooñuñu kenn, xataluñ kenn. Sëñ Tuubaa fam dem ba muy sañc Tuubaa, njiit ndee la fa fekk ak pël ak ci pël ak rabi àll, xatulul kenn ci sa suuf. Bi mu jógee Daaru Salaam, te loolu moo tasee gane àdduna Sëñ Mouhamadou Moustapha radiyallahu taala anhu, réer ay fan, kenn xamul ci moom dara. Lu mat 17 jóg di ko wër. Booba bu ñuy wër sëriñ bi ci àllu Tuubaa bi, il faut que ñu yor ngànnaay, ndax ay gayndeek rabi àll doo nga fa ne. Mbooloo mu bari yor seeni fetal, ñu yor seen jaasi, ñu di ko wër. Ba taseeg rëbb bu ñuy wax Buubu Ja, Mu ne leen: fu ngeen jëm? Ñu ne ko dañuy wër sëriñ bi, dañoo réer ay bis bi yëpp, xamuñu ci moom dara. Mu ne leen fële ca altu mbal ba dey, gis naa fa luy nuru nit ku sol lu weex tey xesaw loj ko lañ. Ñu ne ko kookaa. Mu ànd ak ñoom ba jub ko, ne leen ma nga nele. Booba ma nga ca bépp ga. Bépp ga yaakaar naa murid yëpp xam nañ. Ñu dànd ko ay meetar, nangu ñimiwu ñoo egsi ci moom. Mu toog ba yàgg mu ne jéet egsi leen. Li ma Yàlla diggoon lépp, li ma doon wër lépp, fii la ma ko Yàlla di jox. Kere ci bis boobee, mbooleem li am Tuubaa wax na leen ko ba saa di taxaw. Kon nun kin àndal xam nañ fan jëm, xam na nit fam nu jëme. Ragalun àdduna te ragalun alaaxira. Am na lu sëñ Abdul Ahad waxoon, nee na murid yi fi ñëw yépp, murid bu ma gis doo ma wax lu jëm ci àllaaxira, waxi àdduna rek nga may wax. Am na la ko waral. Murid yi xam nañ bàmmeel, xam nañ àllaaxira, waaye dañoo xam sëñ Tuubaa min yaakaar. Kon nag mbootaay gi sosu na tey. Balaa kenn waxati ci sëñ Tuubaa dara, na ci diisoog mbootaay gi. Balaa kenn sotti xasida jàmbur, na ci diisoog mbooloo mi. Demuma nag ci kër maami kenn di ko xatal, demuma ci kër bàyyi kenn di ko xatal. Yaakaar naa ci wàllu droit sañ na maa xeex loolu, sañ naa ko it wut. Te sëñ Cheikh Sidi El Mokhtar ataalallahu baxaahu ak mbooleem ay rakkam, lii ma wax danañ ci ànd ak man, ndax deret ji na ci sama deret képp moo ne ci seen deret. Nii ma gëmee sëñ Tuubaa it noonu lañ ko gëmee. Lu leen di metti ci luñ wax yoonu murit it, lu may metti it moo leen di metti. Loolu moo tax bi may woote daje bii, jërul ma di ko ci tàgg, ndax xam naa la ma fay fekk. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.